Migrant FM, la voix du migrant. Diourbel 102.4.
Waaw, kon ñi ngi siyaare bu baax waa migrant ci seen teewaay fii. Man nag tur wi Ndongoli Aliou Ba, di secrétaire général kuréel xasaayid bu Jurbel. Ñu wëlbatiku dénkaat ma exposition. Waaw, kon présentation bi kon xam naa su ma waxee loolu kon daan daa mel ni mat na. Waaw, Guèye ñu ngi lay siyaare bu baax di sant. Li nga laaj Sëñ Abdou, sawar nañ ci tontu ko. Waaw, sawar nañ ko ci tontu ko. Sawar nañ ko ci tontu ko. Maam Abdoulaye Gaye, 12e édition journée xasaayid bu Jurbel moom lañ ko darajaalee ren. Mu bokkoon ci mag ñi nag. Waaw, mi ngi feeñ vers 1872 ci la feeñ jamono. Vers nag la ñuy wax, bu ñu ne vers mooy xamuñu exactement kañ la feeñ jamono, parce que ci mag ñi la bokkoon. Waaw, bu loolu weesoo mi ngi feeñ ci diggante sëñ Mandem Ngay mii di waajuram bu góor ak soxna Asu Njaay mii di waajuram bu jigéen. Waaw, mi ngi jox boppam sëriñ bi ca Mbakke Kajoor. Kon moom tamit Mbakke Kajoor ñëpp xam nañu ci murid gu njëkk gal. Waaw, ba mu fa jógee sëriñ bi yebal ko mu ñëw, sëriñ bi boole ko maam Cheikh Anta Mbakke borom Gaawaan. Ba mu ko koy jox nag, ba mu koy yebal ci maam Cheikh Anta, daawoo maam Cheikh Anta ba mu ñëw, mu ne ko Cheikh Abdoulaye ngi nii, bul ko wàccee. Waaw, mu ne ko Abdoulaye, Cheikh a ngi nii, bu la wàccee bul wàcc. Kon ñoom ñaar loole noonu nii la leen Sëñ Tuubaa boole. Waaw, kon ci njëlbeen rek loolu moom dañu ubbee ci moom. Waaw, li ci des lu tax ñu wax loolu mooy nit ku ne, rawatina nitu Yàlla, booy wax ci moom ñett yi munoo doo ko génn, waroo ko génn bokk. Bu fekkee ci xam-xam nga koy teg, loolu ñuy wax nasabam. Nasabam mooy càllaleem, ñan ñoo ko meññ, ay maam ak ñooñu. Waaw, comme moom ci mag ñi la bokk, xamuñu ay maamam, xamuñu ay maamam. Kon ay waajuram ak moom ci boppam lañ xam. Waaw, kon wax naa nasabam. Léegi jikkoom, ñu ñëw ci jikkoom, parce que nasabam la, jikkoom ak jëfam. Waaw, jikkoom nag buñ ko jëlee dañu ne moom jikkoy Alxuraan la yoroon, ndaxte mokkaloon na ko lool, doon ko jëfee tamit, waaye dafa jël Alxuraan googu jëndee ko taalibe, jaay ko jëndee ko taalibe. Waaw, léegi li ñuy wax ci moom nag léegi ba tey ci jikko, ndaxte sëriñ bi dafa bind sifaatu saadix muridi bi ixtisaar arbaatun nazamtu xaw faxtiraar. Sëñ bi dane sifaatu melow murid saadix ñeent la, mi ne ma way ko ngir bañ waru, noonu la ko Sëñ Tuubaa waxee. Waaw, li ci jëkk nag mooy as-sidqu fi mahabbati cheikh abad sumam ci saalihi amrihi xay su warat, noonu la ko sëñ bi waxee. Muy nga dëggal ci bëgg sa sëriñ, te saa su ndigalam rotee rek nga jëfee ko ca saasa. Ñëpp xam nañ ne maam lay gayri bi ko Sëñ Tuubaa booleeg maam Cheikh Anta borom Gaawaan, lépp lu maam Cheikh Anta bëggoon da cee saxoo, te yemelu woon ak maam Cheikh Anta ak dara. Kon jëfee na lool. Kon loolu jikko la, sifaat la sëñ bi wax. Sifaat mooy melo, melo nag mooy jikko. Waaw, bu ñu demee ci wal tarku ixtiraat yi mutlaqan walaw bi baatini Ali fi ma xat rawaw. Ñëpp xam nañ, xamoon nañ ne lépp lu maam Cheikh Anta borom Gaawaan bëgg ca loolee la maam laay saxoon ba dencutoon dara, amutoon dara. Kon kooku amutoon jot ne day gaaral jëmale ci sëriñam boobu. Waaw, bu ñu demee ci wa maahu salabu ixtiyaar li xusni zannihi bila inkaar. Waaw, salabu ixtiyaar nag mooy tànnal sa bopp. Maam lay amutoon dara lu mu doon tànnal boppam, dafa wàcc di ko woon boppam, bàyyee woon boppam maam Cheikh Anta borom Gaawaan, bàyyee ko léppam, léppam la ko bàyyee woon, léppam. Waaw, te amoon ak rafet njort jëmale ko ci maam Cheikh Anta. Kon loolooy meloy murid saadix. Waaw, léegi nag sëñ bi tëjee bayit yooyu ne fa kullu man jama haazil sifaat minal muridina fa yudrikul sixaat. Képp nga xam ne meloo na meloo yooyu ci biir murid gi da nga dab mag ña. Kon moom des na wax ne murid saadix la woon, moom des na ko wax. Kon boog léegi loolu moo wax ne boo waxee nasabam muy càllaleem, jikkoom ak jëfam nga si dem. Kon jikkoom ak jëfam day dugg ci lii. Ab tënk la rek, ndaxte buñ fi naroon des dana yaatu lool. Waaw, su ma nee su ma tënkee nii rek xëy na beneen yoon mu gën a yaatu. Waaw, léegi nag moom mi ngi wàcc liggéey 1937 fii ci Diourbel. Ñi denc ko fii ci tool yi nga xam ne moom la defoon Di ko liggéeyalee maam Cheikh Anta, seexam bu baax, sëriñam bu baax. Fii ci Jurbel, boo demee kër Baay Laay, barabam ma nga fa. Ci biir ay toolam la wàccee liggéey. Sëtam bi ko fi wuutu, nga xam ne moo ko fi toogal, maam sëñ Maam Mor Gay, yàlla na fi yàgg loolu te ànd ak wér. Nee na ne maam Laay wax na ne bu ëllëgee bu yomal xiyaamul akbar, moom bu ñëpp jógee, moom day jóg jël goppam dem wuy suñu borom. Ca tool ba lay jógee jël goppam dem wuy suñu borom. Xam nga loolu beneen mbir la, loolu ko na njort. Waaw, bu ñëwee ci daxaaram gi nag, parce que ñaar yi nga laaj, daxaar gi tamit nee nañ ne moo ko jëmbatoon boppam ci loxoom yu tedd ya. Ba mu demee ba sax ba màgg, mu daan fa dalloo, doon fa wéeru tam teg ci, doon fa jaamoo yàlla. Waaw, ba nee nañ ne képp ku fa ñëw toog fa wéeru fa wala nga soonu fa, boo fa ñaanee sa soxla sa aajo dana faj. Loolu wax nañ ko ci Dakar gi.
Dakar gi fan la féete?
Kër Baay Laay, ma nga ca penc ma. Waaw, nee nañ moom moo ko jëmbatal boppam. Mooy Dakaru Maam Laay Gay, moo ko jëmbatal boppam, daan fa dem di fa dalloo, daan fa wéeroo. Soxna Awa Gay wax na ko léegi ci kanam sëñ Modou mi. Waaw, ba nee na képp ku fa dem soonu fa wéeru fa, loo fa ñaan sa aajo mënut a ñàkk mu faj.